Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di jégalu wax nag bu baax a baax, ndax xam naa ne tamit situation bi moom kenn ku nekk na comprendre boppam. Ba pare kenn ku nekk nag na xam nga Talfa, gis nañ gars yi tamit niñ ko accueillir. Loolu mooy won ne ñun ñëpp benn lañ, parce que gis nañ ñu fekk mbëri kaf ak ñoom, bien vrai que ne bokk ñoom écurie, mais tey ñu ngi ci open press bu Jeex Jàmm, borom suuf si, mu war a bëre ki nga xamante ni mooy borom soow mi. Borom soow mi nag ku ko xam mu daan dina ko dimbali. Waaw, mu nekk combat boo xamante ni combat coow li coow li la. Mu nekk journée Fallou Ndiaye, mu nekk journée boo xamante ni nag si lay tëj saison bi. Le capot del capot, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Nee nañ dimanche incha Allah ku fa ñëw di nga dund làmb te di nga dundal làmb. Bala ñuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, gan soo amee gan da koy teral. Ah, Talfa, l'enfant chéri de Parcelles, gannaaw ba mu amee ndam lu rëy loolu ci combat ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Tine, di ko félicité waat encore une fois. Tey mu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Jeex Jàmm, mbawar mbawar gi. Ah, loolu la gars yi di wax.
Waaw, di wax bisimilah, auzubillah, ina wàllu Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waaw, di wax ñu yokk ñaane, ñun ay deretu Mbawar la, ñun Mbawar rek ñu ñor, leneen ñoruñu. Waaw, ñun Mbawar rek moo ñu ñor, ñun ay doomu Mbawar la, ñun deretu Mbawar moo nekk. Ñun ci foore bi lañ nekkoon foofu, booy géem kenn du la àtte wala sama waay gaayan, ñu ragalul lool de, ñun lamb suñu lamb la.
Kon Jeex Jàmm, Jeex Jàmm gémeur la kon.
Jeex jàmm jeexal nay wax ban moo si tegu, daa am leneen.
Aca, mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la. Ñoom ñaar ku ci daan tey dina am benn pas bu ñu war a teg. Ñu gis ni mu nekk combat boo xamante ni dañoo médiatiser seen bopp. Boy Diop amul defet, Jeex Jàmm amul defet. Combat boobu nan nga ko gisee tey boo doon prononcé si ñaari mbër yi?
Jeex yàlla bu moom defet, jeex yàlla bu musa am defet, yàlla na am ndam baay.
Mais Diop dañ ko keroog da doon face à face ak moom. Kii ne ko man maa ngi ci keppaaru Jeex Jàmm, mu ne ko kuy kooku gëmal sa bopp, affaire yooyu noonu dafa mel ni comme si tey que ni looloo la dugal ci combat bi.
Loolu dugal ma si combat bi de, kii sama deret la. Kii lu mu nekk rek dama siy nekk. Waaw, amaana lu tax mu wax loolu gëm boppam la, parce que man deretam laa, waxul beneen mbër, bu waxoon beneen mbër la ñu wax. Man sama deret la. Waaw. Non, nice, lépp jàmm, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko ak ay gësëm. Amaana xam nga, waaw, préparation rek a métti, mais jour bi du dara. Lamb affaire góor la, ñaari góor yàlla da ngay dugg si biir géew bi. Amaana xoolal, man kii laa xam, xaw ma kooku de, kii laa xam, kii laa xam laa la wax, kii mooy sama deret.
Xam nga Boy Diop
Waaw.
lan nga koy wax ci combat
Combat bi li ma koy wax moom na xam ne bis bi laaj. Amaana gars yi am na lu ñu gëlëm mboor mboor yi, moom nag amaana xam nga moo war a motale mission boobu. Dañu ko wax affaire góor la, bu xoolee ñu si kaw da ngay waaw gas bakkan bi suul ko. Mi guddi guddi Grand Dakar.
Mais Diop
Waaw.
dégg naa nee na prix la.
Bu dee dip eggaguñ si loolu.
Waaw.
Baay Faal bi la, ki sa Cheikh Fall mboor rek la yaakaar, bàyyi góor.
Aca, gannaaw bañ demee ci ki nga xamante ne moom mooy Talfa, mu ñëw ci Jeex Jàmm, maa ngi lay nuyu.
Onze billah, onze billah. Ginnaaw bi sant Yàlla di julli di sant suñu waajur. Ñooy sant ñu teew ñëpp, di sant waa NCB bi yëpp. Waaw, di sant Talfa mi, di ko gërëm, di ko jaajëfal. Waaw, moom téeméer la.
Géwél
Nee naa la ñun Mbawar Mbawar yi duñu ragal, parce que xam nga lan moo tax loo doon yembar, loo doon tapé tapé ba yegg stade, boo sigee xool deret ji bay bëri, deret ji bay bëri mooy daw ci sa yaram far force doole mbaam. Loolu force la. Loo yembar yembar boo duggee da ngay nekk géwél force. Waaw, dañuy sant waa NCB bi yëpp, suñ jógee dañuy jóg. Mais Talfa ñu koy jaajëfal, di ko félicité, di ko wax ndam li yàlla ko jik ba mu nekk roi des arènes, barke Serigne Touba Mbacké. Jàmbaar la te Baye Fall la te gëm na ko te moo ci yoon bi. Incha Allah dinañ egg fi mu bëgg a egg ci làmb. Waaw, ñu ngi
ñëw bi mu ñëw, ñëw bi mu ñëw nan la def?
waaw, ñëw bi di ci kontaan rek. Ñëw bi jaaxalu ma, bett ma, parce que tamit ñun ay Mbawar Mbawar lan. Ku xam Mbawar Mbawar xam ko ci sot. Yow gis nga booy Mbawar Mbawar bu ñëw stade mobilisé amul. Ñun dañuy sot parce que deret bi mooy deret bi daw ci yow mooy daw ci kee. Boo jógee kee day jóg, boo naajee kee naaj. Kon c'est normalement ñoom ñu bañ nga naaj, parce que boo leen xoolee stade rek, parce que Serigne Bamba, lu métti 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 da ngay jóg di dégg di dem.
Ok, gannaaw Talfa mu am koo xamante ni borom suuf si, borom soow, moom mu def huit victoire, nga def sept victoire. Moom mu ne combat bi dafay neex, lépp moom moo koy def.
Ñun Mbawar lañ juddoo, màgg ci gétt. Ñun meew moo ñu jaaxal, mais soow jaaxaluñu. Fi soow di jógee xam nañ ko bu baax, lépp lu yàq soow xam nañ ko, danoo woyal ba tas. Dama ma ne ci gétt la ñuy juddoo, fa la ñuy màgge. Lépp lu yàq meew moo ñu jaaxal, mais lépp lu yàq soow dañ koo xam.
Moom nee na soow ak suuf àndul, parce que nee na yow soow bi li ko mën a xajal bokkoo te le jour si bu la corrigé lay wax soow bi fan la ko jël.
Yow xanaa doo dégg laa la wax. Dama ne la ñun ci gétt yi lañ yoroo, lépp lu yàq soow, meew moo ñu jaaxal te moom du xëppoo meew.
Mais moom nee na soow yi
Meew mu tàng jër moo ñu jaaxal. Moom na fexe ba du jël meew def ko soow. La li yàq soow ñun xam nañ ko, yàgg nañoo woyal meew. Waaw, di sant, waaw, di nuyu presse bi taxaw yëpp.
Di nga nuyoo, di nga sant, di nga gërëm, mu daan ta waxal ak moom.
Ok, li ma lay laaj jeex mooy tey nga def open press, tey nga def open press, ñoo bokkal écurie ak ñoo bokkal écurie ñëpp teew. Gis nañ sa waa écurie école de lutte Boubacar Sarr, ñoom Boy Dakar Noiru, boo limee da ngay juum. Le fait que ñoom ñëpp ñu bàyyi seen i yitte pousser la vers la victoire depuis ba combat bi taxawee ba tey, tey ana sa yëg-yëg lan la ci ñoom?
Sama yëg-yëg du fii nii, ca école ba la moo ma jaaxal. Nan may teewoo école di ma fa téye, di ma fa teg lu métti, dama bësi góor a koy bay te ñun ay góor yàlla lan, lu métti waru ñoo jaaxal. Nee naa la boo ñu sampaloon pusa sax dañ ciy jóg jàll jël ndam li la vingt incha allah. Ay pusa boo ñu ko sampalee pontu dëkk xaaxaam loo ci teg dañuy jóg jàll dem jëli ndam incha allah. Pare nan pour tey la bakkan bi, bakkan bi la pare nan pour mu des ba la 20.
Mais moom dama koo laaj ne ko ñoom Boy Dakar ñoo koy indi, mu ne moom pare na pour indi ñetti ngemb, su paree si yow dugg ci Boy Dakar, dugaat ci keneen ba ci Talfa mi sax bu paree.
Nee naa la xaaju ngemb, sama ngemb bi ma daan takk ba mu fees del dama koy dagg ci digg bi.
Nga ne la?
Ngemb bi ma daan takk ba mu mat dama koy dagg ci, dama koy xaaj ci digg bi, ndax moom jërul maa indi ngemb bu mat.
Boy Diop.
Waaw, ba indi ñett sama ngemb laa dama koy xotti bàyyi booy ñu foowe ji. Dama koy xaaj ci digg bi booy foowe ji.
Moom le fait que mu ne
Jaraluma indi ngemb bu mat bay indi ñetti ngemb.
Boy Diop alias
Mais moom le fait que moom mu ne danaa bëgg a dóor bañ lay diri ci stade mu soog laa daan.
Déggoo li ma la wax rek, ñëwoon nga sama école. Nee naa la bu fekkee amateur yi noo bëgg a kontaan la fin nañ ñëw teel a toog, nan dagg seen billet teel a toog, dinaa ko bëreloo ba mu dem ci entraîneur bi naa ni ndox ñëw ma doo ko woon fi ma koy jaarale.
Ok, jeex bu déggee ni ngay waxee, est-ce que du confiance ngay dégager, est-ce que umpule woo Boy Diop? Parce que bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, mën na xaar, mën na jëli, est-ce que umpule woo Diop de?
Ñun bëre yéemuñu, ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yëm, ki taxaw lànk bañ a bëre moo ñu yëm. Mais kiy bëre, kuy takk ngemb, maanaam kuy bëre, waxuma la kuy bëre laa yéemuñu, ki ñàkk bañ a bëre lan xamul fu ñuy jaaranteeg moom, mais kuy takk ngemb xam nañ fan la war a jaar.
Mais kon lan moo tax mu ne moo la dàq bëri fuuf? Ndax nee na loolu amateur yi la koy bàyyi ñu jugé.
Nee naa la jox naa ko dàq bëre, jox naa ko lépp, mais dàq daan man la incha allah. La ndam le vingt maay xëppoo suuf, xëppoo suuf ba tax rip, samp samay tànk ci digg dëgg yi, taxaw tay la fa bakkan bi daan jóg de raam ndànk ñëwi yi.
Moom nee na su fekkee pare nga boo reculé wu.
Jeex jaam ngay waxal de. Soxla ma daray jàmm, soxla ma daray jàmm.
Ci combat bi.
Dégg nga li ma la wax, Mbawar laa juddoo, maa ko Tuubaa, wàcc fi NCB fii ragal dëgg deret bi barki alquran karim, képp kuy Mbawar Mbawar doo ragal. Ñu Serigne Cheikh Fall Mbawar ci keppaaram lanu juddoo, fa la ñu màgg, ñu ragal.
Beneen question bi mooy le fait que Fallou Ndiaye tëgg leen seen daywa àggul benn niveau bi, mu yóbbu combat bi foo xam ne tey day mel ni Balla Gaye ak Modou Lo, ba pare yëkkati benn prime de supporter teg ko, ku fa ëpp mbooloo yaa jël prime boobu. Jeex ak Mbawar Mbawar yi ak NGB bi nan la ñuy waaje pour ëpp mbooloo mën a jël prime bi?
Mouranda, nee naa la ñëw bëri si yéemu ma, ñëw daan Boy Diop yéemu ma.
Ah, lu la yëpp?
Man mbooloo mi topp sama ginnaaw te xaw ma fu ñu jógee, ñoom ñoo ma yéem. Mbooloo mi topp sama ginnaaw defuma fi dara, mënuma dara, xaw ma fu ñu jógee, ñoom ñoo ma yéem man.
Ok, autorité Grand Dakar yi aussi tamit fii nga dëkk nii, ban taxawaay lan am ci combat bi nga xam ne moom nga dëgmal muy làmbu capital?
Waaw, lamb capital la am. Autorité yi nag ñu ngi leen di tàllal seen i loxo, ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, gisaguñu kenn te bëgg nañu jàpp ci seen Grand Dakar yi. Ndax nee naa la man su ma damay bëri ci daan ñëw rus xëy lànk bañ a génn, booy dañ may forcer pour génn ma, parce que lan booy ndaw yi taxaw sur combat ba naan ma jeex bee te yoruma bee bu ma leen jox, loolu man moo ma sonal.
Ok.
Mais looy wax tegkat yi, parce que dafa am benn émission boo xam te dañ koo tegal pour ñoom. Boy Diop dane waa koñam képp ko am ay milliards sax na nga ko génne teg. Yow lan ngay wax sa gaay?
Man sama gars yi amul lu ma leen a wax. Ñoom amul lu ma leen a wax. Ñoom ñoo may jiitu ci lépp. Ñoo may jiitu stade. Ñoo may njëkk a teg. Ñoo may ñoom kale bi daan Boy Diop wax nañ ko bu yàgg. Kon ñoom ñëpp lépp lamb ñoom ñoo ma jiitu.
Mais waa Boy Diop teg nañ 5 millions ci table bi.
Nan teg 10.
Yéen am ana seen kii.
Dégg nga li ma la wax, nan teg 10. Ñun ragaluñu, ñun dañu tàggat signature ba fay nañ leen kaaw jëluñu foofu.
Non, man jox nañ la kaaw.
Dégg nga li ma la wax. Waaw, boo paree woote ci.
Jox nañ la kaaw.
Boo paree woote ci.
Jeex na.
Pare na.
Pare ngeen.
Ragaluñu lool.
Ok, jeex nga woote, parce que yaakaar naa ne guddi na te am na ñu war a jógee fu sori ñëw ci école presse bi, dañoo war a ñibbi. Nga woote ci autorité yi nga xam ne ñoo ci war a jàpp ak ñi la jàppale ci combat.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, di nuyu waat sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay ji bi day sonn ci man, di jaajëfal Talfa tamit, di ma ko taayee di ko wax, di leen masawu coono yéen presse bi yëpp tamit, parce que gis nañ li ngeen daj fii nii. Waa école ba tamit ñi ngi leen di masawu coono, ay ñoom boo Dakar, suñu papa Noiro ko su mbay fay pek, ñoom Ndigal Fall, waa école ba yëpp, ay mbegaan su ma tuddee damay juum, ay cikiri booy bawal, dañuy yàq seen temps bu ne ngir ñëw di Père Jaxate, suñu papa Père Jaxate moo ni day sonn ci ñun. Ñooñu awma seen fay. Te nee naa la Diop de, comme li ma waxoon si sur signature ba rek, li ma ay booyam yëpp lépp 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 sur ba foog mu met. Diop de bu taxawee ma ciroxlu muroxlu, bu taxawee ma ciroxlu muroxlu, bu dawee ma muroxlu ciroxlu suroxlu, teg teg suuf gi muñ muñaat fay leen yëpp lépp. Waaw, damay woo waa NCB yëpp, di woo sama papa Pérez mu jàpp si combat bu baax a baax a baax, di woo suñu père Djibril Wade, président Djibril Wade, ñun ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat baax a baax. Bàyyi kenn.
Ban message ngay jox say supporters, ndax non à la violence dañu woote, te jour boobu dafa nekk jour boo xamante ni jour fête la, ak lan ngay wax?
Ñun duñ tooñ de, ñun duñ tooñ, mais duñ daw.